Di xas Aziz Ndiaye, di xas ak nit ñi demoon ci ngénte yi. Naani leen ndox te ngeen gëm Yàlla, te ngeen xam ne Yàlla li ko neex lay def. Xam nga mbiru Yàlla li ci neex mooy du Yàlla ni muy defee justice, du ka ne da nga bañ nit rek Yàlla da koy toroxal, déedéet. Saa boo bañee nit wala ngay xeex nit wala nga yéene nit lu bon, yow la Yàlla toroxal, yow la Yàlla di toroxal, kooku Yàlla di ko gën a teral. Te toujours nga gis ko, bés bu ne nga gis nit yéene ko lu bon, bés bu ne nga gis nit yéene ko lu ñaaw, bés bu ne nga gis nit di ko ñaanal dee, di ko ñaanal torox. Te saa boo demee gis nit kooku, Yàlla day yokk teraangaam, yokku xéewalam, yokku wërsëgam. Aziz Ndiaye tey jii bu ko toroxtaange doon dal keroog bañ ko fi jàppee ci gàmmu gii di ko yaar yaare ni dingeeri xew, kon tey Aziz Ndiaye day dellu ginnaaw. Waaye barki démb bi mu ngéntee ba jabaram teg wëlisam yii, teg 10 millions yii ñu enveloppé ko, teg or yi, nga xam ne Aziz Ndiaye delluwul ginnaaw, tànku kanam la am. Bàyyi leen iñaan, bàyyi leen soxor. Kaliphone wax na ko, xaalis bii ngeen naan nañ ko jël def ko ci hôpital yi, nañ ko def ci ñi ko dimbali. Dama ne la Aziz Ndiaye bi muy liggéey di daan dooleem ak njabootam booba, yéen ñiy toog di wax ak di soxor, yéen a ngi toog nekk ci koñe di naan attaaya ak a dem tour de famille. Bàyyi leen bu yéen pauvre yi ñàkk yii nga xam ne gëmu leen Yàlla. Bàyyi leen bu nit ñi amee teraanga, am xéewal, yor seen wërsëg, liggéey ko ba mu lew, ngeen jug di leen tilimal ak di leen soxore. Soxor baaxul, bàyyi leen iñaan, bàyyi leen soxor. Xool ngeen ba xam ne xew bi problème mënu cee am. Si c'est wàññil ma tuuti tuuti rek. Ma ne xool ngeen ba xam ne xew li lenn luñ leen sikke mënu cee am, parce que nag Aziz day nit, ay mbokkam di ay nit, ay njabootam di ay nit, jabaram di nit, ñu ko wuy si nekk ay nit. Parce que xëy na juum du wees, te Aziz juum na benn juum, mooy gàmm gi mu woote woon, te juumul sax, dafa def li Sénégal soxla, muy ambiance mbaboor. Sénégal bu ñu wootee gàmm dañuy ambiance, dañuy mbaboor. Suñu wootee màggal dañuy ambiance, dañuy mbaboor. Waaw, lépp lu ñu woote rek ambiance ak mbaboor fa indi nit ñi. Suñu woowoon nit ñi naan leen Mawlaaya salli wasal, kenn du fa toog. Suñu woowoon nit ñi naan leen xaala laaxu xaala rasul, kenn du fa toog. Ambiance fa indi nit ñi ak mbaboor, te mënul woo nit ñi ba pare nit ñi ñëw mu leen di toroxal ak di leen dàq. Ña ñëw nag ñoo toj kër ga, ngeen taxaw taf fi Aziz Ndiaye yekk ko lu mel ni talaatay ndeer. Mu jàng ci leçon, jàngal ci njabootam, jàngal ci fameem, tax muy ngénte mu pinge ay cëram, pinge fameem, pinge ay mbokkam, organiser lépp, jël góor ñi ber ñële ci ginnaaw, jël jigéen ñi teg ci kanam. Lekk yi amul problème, naa ni amul problème, baas bi lépp rek la. Mu wóor ko ni tey bu jabaram yi daje woon foofu, di ngeen xëy ne jabar ji ni mu xoolee diw, jabar ji ni mu xoolee diw, jabar ji dafa concurrence, jabar ji dafa concurrence. Aziz daw lépp ba tax benn jabaram ba toog fa mu toog, benn jabar ji ñëw, amu leen lenn lu ngeen sikkalee yëfi, ndax bu beneen jabar bi ñëwoon dinañ ne Aziz daa sewal jabar bi, Aziz daa faale jabar bi, Aziz jabar bii la dimbali. Waaye Yàlla dimbali na ba aawa buuru këram bi nga xam ne mooy Miss Ndiaye, moom fa mu toog xëy na Aziz a ko fa dëj wala moo fa dëj boppam, Yàllaa xam. Waaye toog bi mu toog mooy ngëneel gi, parce que bi ngeen xëyee amu leen lu ngeen leen waxal, amu leen fu ngeen làmb ngeen fa. Oustaz Modou Fall ngeen mënoon a làmb, te moom it ba mu ñëwee daa réglé boppam, ànd ak jabaram toog yam fa mu war a yam. Ngeen xool la ngeen xam ne nii tey jii wër ngeen lu ne te mënu leen koo sikkal, ngeen taxaw naan xaalisam baaxul ak xaalisam setul. Dama ne Sénégal kan moo fa am xaalis bu baax? Kan moo am Sénégal xaalis bu baax? Sénégal kenn amu fa xaalis bu baax, ndax lu waay am ñu ne da koo sàcc, lu waay am ñu ne da koo jaay dorog, lu waay am ñu ne da koo njabar, lu waay am ñu ne farmason la, lu waay am ñu ne alalu góor jigéen la, lu waay am ñu ne la alalu caga la wala alalu si benn. Kan moo war a am xaalis biir Sénégal? Parce que tàmm leen liggéey, tàmm leen lekk lu lew, tàmm leen lekk lu rafet, tàmm leen lekk lu baax, tàmm leen daan seen doole, ñàkk dunde. Njuuj njaaj ngeen xam ba tax foog ngeen ni képp ku am alal rek da koo njuuj njaaj. Ŋaang leen nit ñi wadd, ngeen may nit ñi jàmm. Ku mënuta am da ngay dem nga lijjanti, dem Sonatel wala nga dem Orange, nga ne leen numéro laa soxla, ñu ne la numéro kan, nga ne leen numéro Yàlla mi nga xam ne moo bind di wër sa galaate. Buñ la nee lan moo tax nga soxla Yàlla, nga ne ko dama ko bëgg a laaj Yàlla la moo tax mu defal diw ak diw nangam te defaluma ko. Nga xoolaat sa bopp, wuti ji jom. Iñaan moo leen jàpp ak soxor, waaye amul leen lenn loo xam ne Amul leen lenn lu ngeen mën a yëkkati teg ko ci deru Aziz Ndiaye, du jabaram, du ay doomam, du ay fameem, du ñu ko wuy si.
Déglul léegi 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 déglul s'il te plaît kii lu mu wax, après nga defal mu jàngat bi. Déglul kii lu mu wax.
Rakk boo xamante ne sama sa grande sœur mu ngi poste Thiaroye toog di jaay ay mango, kenn bañul jaay ay mango, ñu ngi koy rafetlu franchement parce que liggéey la ci moom. Mu am ay doom yoo xamante ne dañoo nekk ci ay jafe-jafe. Ndaw soosu bi ñu ko dekkee micro bi ñu waxee dane Aziz mu ngi may dimbali, mais ko koo xool sax xam ne Aziz dimbaliw ko. Ñun Sénégal xam nañ de, maanaam bañ ñu tas famille, bañ wax ju ñaaw dalay jaral. Gis nga, dimbali nit du jël alal di ko may nit. Boo ko bëggee dimbali da nga koy samp foo xamante ne mën na fee teddee di teral ay doom. Aziz Ndiaye, bu fekkee li ngay woote dëgg la, bu fekkee li ngay ne moom nga am, moom nga am. Tey waxuma nga xool famille keneen, mais boo gëstoo ci say famille gis nañu ndool, nañ waxante dëgg. Mais bagage soo waxee ñu ne ñun ñi dañoo soxor, bàyyi leen influence bi ngeen di dugal ci nit yi. Am na ay bijoux yoo xamante ne da ngeen koy luye, ñun xam nañ ñu mu demee de. Da ngeen di dem ci bijoutier bi mu luyee leen ko, mais yéen a ngi dugal benn influence ci nit yi te jaru ko. Bàyyi leen benn influence bi ngeen di sol ci Sénégalais yi te jaru ko. Sénégal soxlawul lii. Aziz Ndiaye, barki Dembo Ndiaye ngeen ci làmb doomu jàmbur dee. Tey waroon ngeen a mën a dem tey dimbali famille boobu noonu, ngeen xamante ne famille boobu danaa néew doole. Président de la République moo la ëpp doole te wanewul dooleem. Lan moo tax tey ñi nga xamante ne ñooy toog di wane seen doole à chaque fois rek mooy ñi nga xamante ne boo gëstoo seen biir famille fekk fa ñu ndóol. Am na ñu yor li nga ëpp li nga yor, seeni ngénte kenn du yëg ni sax am nañ xew. Barki salaatul fatiha, ñu ngi préparé seeni doom, ñu ngi préparé seeni njaboot, ñu ngi teral seen ay soxna, mais discrètement. Mais jigéen dara jomb ko, mais teral ko discrètement. Mais pourquoi tey nga mën a dajale, waaw lii laa jox sama soxna, lii laa jox sama lee? Dama ne nit jox na jabaram lu ko gën a pire te kenn yëgu, kenn yëgu ko. Te nag di leen wax ne dafa am góor ñoo xamante ne dañoo mën a vanté wu, mais en plus dafa am góor ñoo xamante ne dañoo mën a jële ay fare feñe lañ, dañuy jël jigéen. E jigéen ju ci muusul dañ la yanu ba ci kaw, ñun ndettel la ci suuf ngay jommi. Noonu mu la def la fi defoon sa moroom, noonu mu la def la fi defoon sa moroom. Kon damaa bëgg nga yee sa bopp, yee sa xel, xale nga. Mais buñ la dugal ci affaire folklore yi, sa yaay sax ci yiñ koy jéem a dugal xamu ko. Mère bu tey, mère bu dal, mère bu yaru. Da ngay gis dañuy iri teg iri yóbbu, mais xamul sax li ñuy def lan la, parce que yarewuñu ko ci loolu. Yow Aïcha, yow ci jëmmam sax yarewuñu la ci lii, xamoo ko, yaa ngi koy def mais xamoo ko. Mais ku am doom, xoolal biiram bi ni mu mel, mu sonn, xew bi yëpp day gañ rek, day gañ. Boo xoolee xale bi da nga koy yërëm. Nit da nga koy def loolu mu xam, nit da nga koy def loolu mu tàmm. Trop c'est trop. Aziz Ndiaye, wax dëgg neex Yàlla, mën naa ko, dama koy def rek. Déedéet, loolu du àdduna, loolu du àdduna. Aïcha, lu dul lii yéene nañ ko ko parce que mérité na lu ëpp lii. Jigéen la, jur doom dafa metti, mais da nga am famille, keneen ak keneen dañoo am famille. Bàyyi leen influence bi ngeen di def. Tey di ngeen tax tey xale yu baree bari tey dinañ sanku ci lii.
Kali
Waaw.
Parce que
Kali Kali, posal tuuti, posal tuuti, may ma man ma wax te
dëkk bu ñu bëggee mu jub dañ koy teg ci yoon.
Déglu déglu Déglu.
Normalement lii laa la ne, lii dañ koo war a tere ci Sénégal, lii dañ koo war a arrêté ci Sénégal. Lu yàqu ci Sénégal moo ko yàq. Ay terale, ay ndayale, del xool xew bi bu pare. Ki ma waroon a jox joxuma, géwal bi li mu waroon a am amu ko, nangam ak nangam. Ñoo xamante ne xew ba la fa daje woon lay ay pauvre ñoo ëpp. Barki salaatul fatiha, am na ñoo xamante ne la ñu def rek la ñu def, lañ baatare lañ yor. Bu ñu xëyee du ñu ndayi ndékki, du ñu ndékki, du ñu ndékki. Tey nga jàpp sa xaalis, liggéey ko, sonn ci, def ci coono, dem di baatare, dem di def ay yu ñàkk fayda. Léegi après nga gañe si lan? Mais lan nga siy gañe?
Léegi lu sa gàtt loolu?
Doo si gañe dara di lu dul ñitti jëpp la. Sénégalais yi dañoo talatul lii, dañ lay jëppi. Ba nga ko defee ba tey kenn new la waaw góor. Te tey soo ko defoon discrètement di si am Yàlla, am si waaw góor. Mais lii nga ci soxla si sa Marifa wax na ko tout à l'heure, yow yaa bëgg ku lay tudd, yow yaa bëgg ku lay mbamb. Lii lan la? Lii lan la? Tey li olof yi naan li bay lekk bay përti përti, nag ba da koo lekk ne tegg toog. Aziz Ndiaye, wàcceel sa bopp niveau bi, dalal yow.
Te pourtant bu Aziz Ndiaye ñëwoon rek jënd xar bu 100 000, daa di woo ñeenti nit, daa di ngénte, ñu takk live bi ne xoolal nit yi soxor yi.
Lii ñëpp la waroon.
Yow nga amee milliard, sa jabar am doom, ngay jënd benn xar ngénte ñetti nit, munoo ko sax teral, andi àdduna won ne lekk na si sa xaalis, jëndal nga ko yére. Mais Sénégal woykat bi woy na ko, boo defee lii ñu ne la lii, nga def lii ñu ne la laa. Lii Aziz Ndiaye def, bépp nit bu am xol bu rafet bëgg nga ñu defaral ko sa mag, Bëgg nga ñu defaral ko sa yaay, bëgg nga ñu defaral ko sa tante, bëgg nga ñu defaral ko sa mbokk. Yow nag bu dee da nga juddu sa jouru ngénte ñu tegal la yaboy, ngoon bi ñu def salade kese ak jën, da ngay dem nga kalaame sa ndey ak sa baay. Yow mi doon def audio bi, xale bu jigéen bii mer nga trop, mais sénégalais meruñ. Sénégalais yi toog noonu fii, xale yi jigéen ñi ñenn ñi nee nañu ay man de balaa may toogati góor di ma jël di ma yóbbu ay Dubaï ak France di ma tourné, damay toog jàpp sama njàmbur ba mu taq ma ñëw teral ma siggil ma devant tous les sénégalais. Loolu la xale yi jigéen am fu lay jàngee si lii ne xale yi góor yi buñ lay yenoo yóbbu la Dubaï di la tëddee may la 1 million 2 millions, ndeke jaru ko, iPhone nga si jënd mu jeex. Lu gën li kay mooy nga toog jàpp sa njàmbur, ku la invité nga ne ko deew ma ba mu takk la mu ñëw teral la devant àdduna. Parce que Aziz Ndiaye lu mu def TV5 sax wane na ko, mais am nañu soxor, am nañu bon, mais doomu wala kaana moom ba yomal xiyaam ni lay mel. Xol bu bon.
Kali dooma may ma eggali maa ko xam. Waaye baax, oyof, yaatu, rafet xol, ñàkk kiñaan, tabe, laa biir yéwén, xale bi moo ko def. Jub nag, mën a dimbali doomu aadama, yëkkati alal ju bari joo xam ne teg ko ci sama loxo bi ne ma mbaaye dama la bëgg rek te Yàlla tax, yow yaa tax ma jéggi feri bi ñëw Gàmbi. Xale bu baax a ngi ni Vieux Faye moo ko indi woon ne ma mbaaye dafa am koo xam ne dafa la bëgg te yaa tax mu ñëw Gàmbi. Suñu néeki ñoo jàkkaarloo woon ci hôtel ba, ñoo yeewu di lekkandoo, di añandoo, di reerandoo, muy xale bu baax bu jub, bu nangoo liggéey nag, di ànd ak personnalité yi, di ànd ak nit ñu riis ñu am jom. Xale yu baax yi nekk ci Sénégal yépp bokk ci nattam bi, mu yor ay nattu 100 millions ki ay nattu 200 millions ki 50 millions, te kenn koo xam ne musut a génn ne Linguère def na ma nangam wala njuuj njaajal na ma nangam wala nangam ak nangam na. Yal na la Yàlla defal jàmm suma rakk ji. Yow xaw ma
Loolu laa bëggoon ñëw tuuti, parce que ki ma booleeg moom kilifa la.
Kii day noonu.
Ki ma booleeg moom dafa ne xale bi ñu bëri xamuñu Diaspora képp koo xamante ne bëgg nga natt.
Xale bu tabe bu yéwén. Mais damay ñëw di wax si Kali, gis nga TikTok li tax mu dugg Sénégal, Yàlla moo jël jikko yu bon yi nit ñi am ci ñenn sénégalais yi, du ñëpp nag, sénégalais yu baax yi mel ni Linguère Saliou mii taxuñu may wax, waaye dafa am ñoo xam ne seeni jikko dafa bon, dañu nekkee soxor goo xam ne soo toogee di ko wax ay doomu aadama duñ ko gëm. Yàlla weer leen ci TikTok bi, parce que gis nga yenn acharnement yi ak yenn jikko yu bon yi, yenn wax yi, nit ku soxor dong moo koy wax, nit ku iñaan dong moo koy wax, nit ku bon, nit koo xam ne xam nga lu xew léegi Sénégal. Kaliphone, problème mu sénégalais xam nga lan la ci ñenn ñi, dañuy wut te li ñuy wut buñ ko amul, ki ko am dañ koy jël def ko noonu, wala yow mi ko am ñoom ñu bëgg ko mënuñu ko am, dañ lay ñaanal pour nga torox, wala ñu lay waxal pour nit ñi bañ la, wala ñu lay yàq-yàq goo xam ne pour yow li nga am mu bañ a am valeur ci kanamu nit ñi. Loolu jikkoy sénégalais la, dañuy wut, bëgg nañ li Aziz Ndiaye am mais mënuñu ko am, donc dañuy bëgg di wax Aziz Ndiaye lu bon, wala ñuy waxal Aziz Ndiaye lu bon loo xam ne kenn dootu ko nawloo, wala ku gis alal gi daan ne cim moom day alalam ji baaxul. Sénégalais yàgg na ci loolu. Kii doon wax nag man duma wax ci moom, ndax moom xëy na moom fi mu toog xol baa ngi léegi xolam bi jeex. Ki ñu wooteel ne ko kaay da nga am guwaatar, moom dama ragal moom ñu wooteel ko moom ñu fajee ko guwaatar ga, ndax lii waxi nit ku soxor la, waxi nit ku iñaan la, waxi nit ku bon la. Aziz Ndiaye am na droit yor lu dul jeex, waxuma doomu baayam sax, waaye ku mu bokkal ndey ak baay di jaay beñe. Man Kaliphone saa ngoone biram jigéen daaw ngoone mboñ mbaay pend machine mi daan way taayaane damel, man am na sama mbokk yoo xam ne tey reeruñu. Est-ce que sama problème la? Je m'en fous de ça. C'est pas obligatoire may yëkkati sama xaalis di ko defal samay mbokk. Nañ dem liggéey wuti ji teraanga ni man. Man jikkoy tubaab laa yor, jikkoy américain laa yor, jikkoy naar laa yor. Nit ki da ngay jóg, Yàlla jox la ñaari loxo, jox la ñaari bopp, ubbil la wërsëg, da ngay dem nga wuti ji jom. Tey soo gisee Sénégal dellu ginnaaw, soo gisee Sénégal nit ñi torox, parce que dañoo ñeme wéeru. Da ngay gis ku tukki liggéey bay bëgg a dee, sa waa kër yépp toog, kenn du xëy wuti ji liggéey. Sa yaay du liggéey, sa papa du liggéey, say sœur du ñu liggéey, say frère du ñu liggéey, say tante du ñu liggéey, say nijaay du ñu liggéey, jarbaate ku yeewu doo liggéey, parce que sa yaay moo la naan toogal, parce que sa nijaay dina la yónnee. Yow mi nekk bitim réew, lan moo tax tey ñi nekk Europe bu ñu ñëwee Sénégal un mois dañuy delluwaat ñibbi? Bugguñu Europe.
Waaye mënuñoo toog Sénégal parce que pression biñ leen di teg la. Europe googu ñu nekk duñ fa nekkee jàmm, naqar lañ fay nekkee, coono ak fitna. Sénégalais boo wax ne ko ndax Amérique neex na, mu ne la neexul. Sénégalais boo wax ne ko ndax France neex na, mu ne la neexul. Sénégalais boo wax ajjana sax buñ fa duggoon, boo leen nee ndax neex na, dañ la naan neexul. Parce que lan moo leen ko teg? Am na mbokk yoo xam ne ñu ngi leen bàyyi bitim Sénégal, xëyuñu, gontuwuñu, dóoruñu, fayuwuñu, yëkkati seen problème yëpp yan la ko yow mi nekk bitim réew. Nit nag mënoo nekk ci dëkk boo xam ne nii tey liggéey la fa indi, ngay xëy di liggéey, di gont, di wàcc. Soo demee di liggéey sa xel du dal, parce que am nga mbokk yoo xam ne ñoo la war a dalal sa xel, ñoom ñooy jël sa problème yëpp, jël seeni problème yan la ko. Man am naa ay rakk yu ma bokkal ndey ak baay. Bi ma duggee Amérique ba tey mat na 20 ans, léegi mu mat 20 ans. Sama rakk musuñu maa woo ne ma Pape Mbaye lii laa bëgg, ma ne leen déedéet. Waaye dama leen di dëkkal ci seen nopp ne leen bu leen ma yaakaar, man yoruma seen wërsëg. Dem leen ngeen liggéey, dem leen ngeen xëy ji, dem leen ngeen gont ji. Sama rakk bu jigéen salon la doon liggéey. Bi ma woowee mbaaya waa salon bi de dama koy bàyyi ndax liñ may fay dafa tuuti. Ma ne ko 150 000 daa tuuti. Ah, ndax da nga am mag joo xam ne tey boo ko ñaanee 100 000 mu may la ko. Bés boo toogee ba ma daggal sama loxo ci yow wala ma daggal sama loxo ci nangam. Waaye ba mu xamee ne loolu may wax fulla la, dafa dem wuti waat liggéey. Du question que ni yow nit da nga am alal rek sa mbokk yëpp dañoo war a toog ci teraanga. Nit da nga am alal rek sa mbokk yëpp da nga leen war a defal teraanga. Loolu day tax réew mi gën a dellu ginnaaw, loolu da ngay tax say mbokk gën a ñàkk jom. Aziz Ndiaye war naa mën a am teraanga, sëram di jaay beñe. Sëram boobu jom moo ko tax a jaay beñe. Sëram boobu jom moo ko tax a jaay akara. Sëram boobu jom moo ko tax a jaay. Tey Aziz tey bu doon fonk ay sëram dafa war a dem fekk kiy jaay beñe ne ko yow ku am jom nga, parce que mënoon ngaa wéeru ci sama alal. Kon kooku kenn waru cee xas Aziz Ndiaye. Aziz Ndiaye dafa liggéey xaalisam ba mu lew ko. Man Aziz mayuma un franc, lekkuma un franc. Keroog ba ma ko jotee téléphone gii yàggul, mook Ilimaan Laam tooguma ba ma tooguma woo leen, ñoom ñoo ma woo téléphone. Ilimaan ma ne allo, Ilimaan ci boppam moo ma ne allo, ma ne ko kookan la, mu saaga ma ne ma dappit saaga. Ma ne ko, mu ne ma mbaay saaga ma daggit. Ma ne ko ay Ilimaan Laam, ñu kaf reetaan. Mu ne ma yow doo changé. Ma ne ko waaye yow ana sama waa ji? Mu ne ma mi ngi nii ñoo ànd. Mu paas ma Aziz Ndiaye, ma kaf ak ñoom ñu yekkante li ñu lu xeme farce kaf reetaan. Te un franc ñaanu ma leen ko, un franc joxuñu ma ko. Su ma leen woowoon léegi ne leen nangam laa bëgg ci million, ñu jox ma ko, parce que seen mag laa, ñoom it ñu xam ko.
Yow yaa mag ñii.
Waaw, samay xarit lañ. Donc tey su ma tëgoon
Yow Mbaye paa la di wala ñii ñoo nekk ay xale yu yu kii rek.
Man dama tàmm man Déedéet, man meer sax dama la naan maa la mag, man maa mag ñëpp.
Ah waaw, kon baax na.
Waaw, man maa mag Moom dama
moo tax nee na la yaa mag ñii. Aziz xale la tamit de.
Waaye Aziz moom moo ma mag, man gëm naa ne Aziz moom mag, man xam naa.
Mais xale la de, Elimane mën na la mag, mais Aziz je pense pas.
Waaw, yaa ngi dégg. Man moom ku ma gis, man Amérique gi sax damay gis maire bu am 50 ans, ma ne la sama rakk ji, dama ko tàmm. Yaa ngi dégg. Donc tey man waxuma pour alal juma Aziz Ndiaye du jox, waxuma pour alal juma Ilimaan di jox, waxuma pour dara. Ñoom samay xarit lañ. Man Ilimaan ba ma koy xam du tey. Magam faama laam fii la dëkk ak man Texas di ma teral ak Marème Laam. Jabaram Mati Ndiaye moo njëkk a nekk suma xarit. Ku xam sama sinaab bi xam nga ne bu mu anniversaire Mati Ndiaye jotee bii gëndooy bis collection daf may woo Pape Mbaye, ma ne ko ah, mu ne ma bàkkal ma Mati, ma bàkk Mati wax ko lu rëy. Mati yëkkati téléphone am woo ma ne ma Mbaye maa la teral lii, maa la nangama lii. Sala sawit nekk suma rakk, nekk suma xarit fii ci New York ak Muna Seck. Kon wax sa mbaaxuwaay du wàññi ci sa mbaax dara. Nit ki nag soo bëggee avancer da ngay ànd ak ñiy avancer, soo bëggee dellu ginnaaw da ngay ànd ak ñiy dellu ginnaaw, soo bëggee am lu baax da ngay apprécier. Gis nga bu la baax tëwee Californie àndal ak ñi baax, waaye bu la bon tëwee àndal ak ñi bon. Soo bëggee yokk, bëgg am teraanga, da ngay yéene ñi am teraanga, ñi Yàlla teral ngay kontaan ci ñoom, Yàlla may la teraanga. Mais munoo fekk koo xam ne nii am na teraanga, yow nga bëgg teraanga nga di ko xas di ko iñaane. Te gis nga américain daane what goes around comes around. Loo yéene nit ci sa kaw lay këpp. Ñii nga gis ñuy toog di wax ñëpp naan waru ko woon a def ak war na koo def ak waru koo def ak war na ko nangam, dama ne suñu ko amoon dañu koy def, ñàkk koo am moo.
Yoon la ñuy xew ci at mi. Borom alal yi Almadi gee, boo fa demoon di wër ngénte, di nga wër bay bëgg a dee, doo gis ngénte. Fann Résidence, boo fa demoon di wër ngénte, di nga wër bay bëgg a dee, un mois doo fa gis baasu ngénte. Sacré-Cœur ak Mermoz ak quartier résidentiel yi, boo fa demoon di wëri ngénte, di nga wër un mois ba 2 mois doo fa gis ku baas. Waaye suy fal dem Géejawaay, demal Pikine, demal Yëmbal, demal Petit Mbaaw, Grand Mbaaw, Fass Mbaaw, yëpp di Mbaaw. Demal ci quartier populaire yi pauvre yi nekk di xuloo di xasse. Saa boo yewwoo benn koñ dañ fay baas juróom benni baas.
Ah.
Biir guddi ngénte, ñoom dañuy xew. Te ñoom ñooñu nag la xew warul. Ni nga ko waxee. Ñooñu la xew warul parce que ñoom amaguñu.
Dañuy lebu ji pour xew.
Dama ne tey Aziz Ndiaye war naa mun a xew.
Waaw.
Ndax moom tey doom ji dafa juddu raam ci karo. Yaa ngi dégg? Dafa judd fekk baayam def ay étage. Dafa judd fekk baayam tabax kër goo xam ne brise bi ci géej gi lay jóge di dugg si bakken yi. Xale boobu tey addinaam baax na, macha Allah. Day juddu rek jàng ci école yu baax yi, lekk-lekk gu baax, màgg am liggéey bu baax parce que fekk na baayam defaral ko. Yow pauvre bi nga xam ne nag yaa amul dara, yor sa benn 500 000, bu ngénte jotee nga war a jël 500 000 yooyu jënd terrain bu 300 000 ca jasab pour sa doom boobu ngay dem di ko ngénte. Bu màggee balaa muy am 18 ans, terrain ba dina jar 10 millions, nga jaayal ko ko ne ko demal liggéey. Yow pauvre bi, yow yaay jël sa xaalis ba pare lépp pour ngénte, say mbokk dajale nga ngénte. Boo xëyee doo am loo lekk, doo am loo naan. May leen ñu jàmm yéen pauvre yi. May leen ñu jàmm.
Insistel foofu.
Nit nag di nga pauvre gëm Yàlla. Nit di nga pauvre ragal Yàlla. Nit di nga pauvre gëm ni Yàlla moo la teg pauvre, Yàlla nangul la loolu, xëy dugal la àjjana. Waaye pauvre bi gën a bon mooy pauvre bu soxor. Te loolu moo am ci jamono jii. Yaa ngi dégg?
Di mer rek. Di mer rek.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Pauvre yi nga xam ne ñoo fi nekk ci jamono jii mooy pauvre yu soxor yi. Bërki démb dafa am benn live bu ma romb, ñu ne ku riis ak ku pauvre, kan moo ci gën a mën a def bàkkaar? Kañ la ci bàkkaar gën a yomb? Ku riche ak ku pauvre, kan la ci bàkkaar gën a yomb? Nga dégg dofi naan waaw, ku am xaalis, ku riche moom la bàkkaar gën a yomb parce que day jël xaalis bi di ci fo, di ci nangam, di ci nangam. Ma ne ko gis nga, pauvre moom la bàkkaar di gën a yomb parce que bàkkaar bi gën a bon ci àddina, mbindeef bu Yàlla bind njëkk koo moyee doomu aadama mooy iñaan, te pauvre yi iñaan a leen jàpp. Yàlla bi mu bindee jaam ñi, moyee wuñ ko rey nit, moyee wuñ ko sàcc, moyee wuñ ko bokkaale, moyee wuñ ko dara. Iñaan la ñu njëkk a moyee Yàlla ci mbindeef yi Yàlla bind. Te ki ko njëkk a moy muy sunu borom mooy ku pauvre, mooy Iblis. Iblis pauvre moo tax, iñaan moo tax mu jël maam Aadama, ñu ne ko sujjootal ko, mu bañ na du ko sujjootal. Maam Aadama dugg biir àjjana, Iblis fekk ko fa, ndax iñaane na ko fa ko Yàlla dugal, mu ne ko génn, mu fexe ba mu génne ko fa. Doomu maam Aadama ñaari siix yi, iñaan moo tax mu jëkkati xeer dóor ko séexam ba, rakkam ba. Donc iñaan mooy bàkkaar bi nga xam ne moom la ñu njëkk a royee suñu borom, te pauvre yi moom la ñu aaki moom. May leen nit ñi jàmm. Yàkkamti ngeen nit naan waaw, l'argent ne fait pas le bonheur. Ñoom ñëpp daan ne vérité, vérité absolue, yooyu rek ngeen bëgg a dégg. Waaw, xam nga nit moom boo amee xaalis da nga war a simple, alal doo ko wane. Waaw, l'argent ne fait pas le bonheur, nit da nga war a kii, nit da nga war a modeste. Nga gis ñoo pauvre yi naan de vérité, vérité absolue, wax nga dëgg, yooyu rek ngay dégg. Tey bu ma fi nekkoon léegi naan nit da nga war a am teraanga, waroo wane, waroo nangam, nga gis pauvre yëpp di génne li ci seen biir xol yi naan vérité absolue, macha Allah mbaay, macha Allah, yooyu la ñu bëgg. Ñoom na ngay wax waxi kii, loolooy foog ñu loolooy dalal seen xel. L'argent ne fait pas le bonheur, pauvre yee koy wax, waaye l'argent fait le bonheur parce que c'est l'argent qui ouvre les portes des bonheurs. C'est l'argent qui ouvre la porte des bonheurs. Kon may leen nit ñi jàmm, dem leen ngeen wuti ji teraanga. Waaye nag da ngeen nekk ci dëkk boo xam ne àddina bi yëpp ñu ngi développé, li ñuy seet gis nañ ko. Yéen ngeen nekk ci dëkk boo xam ne da ngeen toll ci seet, moo tax ngeen bari ay seetkat. Waaw, seetkat yi war nañoo bari ci réew mi de, parce que da ngeen nekk ci réew moo xam ne li ngeen di seet gisagu leen ko, moo waral ngeen naan seetkat yeeg Pettaawkat yeeg bu xaaba yeeg maa mën yéen ci seet ngeen toll. Te jamono bi ngeen di seet fekk na àddina bi nit ñi gis nañ la ñu war a gis ba am développement ba tekki. Yéen ngeen nekk fi moo tax ngeen soxor ngeen iñaan. May leen Aziz Ndiaye jàmm, ŋaang leen Aziz Ndiaye wadd. Soxor ngeen, bon ngeen, te yéen li ngeen di def da ngeen di lor seen bopp te yëgu leen ko. Parce que toog bi ngeen di toog di xas nit ñi rek, yéen a ngi bàkkaar, yéen a ngi dagg seeni xol, yéen a ngi gaañ seen bopp. Te li gën a bon ci àddina Kaliphone mooy nga mere ku Yàlla teral, mooy nga iñaane ku Yàlla wërsëgal, mooy nga bañ koo xam ne Yàlla du koo bëgg. Looloo gën a bon ci àddina, bañ ku Yàlla bëgg, iñaane ku Yàlla may wërsëg, mere ku Yàlla teral. Looloo gën a bon ci àddina. Yow yaa ciy gaañu waaye moom du ko yëg. Aziz Ndiaye tey ba mu tëddee nelaw na, jabaram nelaw nañu, ay mbokkam nelaw nañu. Yow yaay am li la metti toog ci live fi di asarnewu di wax ba sa dënn ji yëg, ndax ndox si ku ko dégg ni muy waxee xam ne xol bi neexul. Boo amul loo ngénte, amoo loo lekk, amoo loo naan, gëmal Yàlla, jàppal ci Yàlla, nga sant suñu boroom, nga julli, nga ñaan ko Yàlla. Li mu yor jeexul, ku xeebul sa noos, sa noos dina neex. Waaye ngeen gis walisu Aziz Ndiaye yi tege 10 millions yi ñu ngi koy joxe, 15 millions yi ñu ngi koy joxe, étage yaa ngi tege, taasukat yaa ngi way, ñu ngi maye. Nga ne xaaral ma jug. Yéen daal amu leen lu ngeen wax. Moo tax ba ngeen jëlee Maam Ndiaye Savon nar koo def catu xew mi, moo tax ma génn ne leen Idi moomu mooy rabu Ndakaaru. Idi Sénégal xale yëpp moo leen ngénte, borom alal yi juddu yëpp Idi moo leen ngénte. Clinique mat leen lay dem, Croix Bleue ak clinique bi nekk biir Dakar wetu ay kii fa millionnaire yi di wasinee. Borom alal yi am na clinique bu nekk wetu palais, fa la millionnaire yi di wasinee. Idi fa lay dem te kenn du ko Clinique mat leen.
Clinique Madeleine.
Idi kenn du ko yëgal ngénte yi. Idi kenn xamul fan lay yëgee ngénte. Idi millionnaire
Mooy paa boobu wala du moom?
Paa bi taxaw woon naan Maam Ndiaye Borom paa déedéet.
Paa bi di sol sabandoor yi rek.
Idi mooy, xam nga Idi kan la généraliser teel. Idi la woon ak Kader Ndiaye. Kader Ndiaye mi daan yaaba, dañ ko naan Kader Ndiaye géej gaa ngi ak Pape Mar bopp yaboy. Idi, Pape Mar bopp yaboy, Kader Ndiaye ak Idi ak ku tuddoon Kaña Ndiaye te dëkkoon Medina, ñooñu ñoo daan toj xewu Sénégal yi. Idi nag
Te li nga ci xamul, man xew bi guddi bi seetaanuma ko parce que maa ngi doon live. Mais ba ma xëyee tey laa gis ndeke ngoon bi Aziz Ndiaye jamaa la jëndal soxna si.
Yow tamit.
Te Aziz Ndiaye nekkul complexé. Parce que mënoon na jël keneen ñëw jege jabar jeeg di ko kii, mais dafa ñëw di feccal jabar ji. Loolu moo tudd grandeur.
Looloo leen metti.
Jabar ji tey ba yëmal xiyaam day jox cër Aziz Ndiaye. Xam naa ne joxoon na ko cër, mais da koy continuer jox cër parce que daf ko siggil devant monde entier. Te nag Pape, doomu aadama yi war nañ di continuer di tuddaat Yàlla.
Waaye yow tamit.
Te fii Yàlla waxul kenn dara.
Dëgg dëgg.
Da ngay xool 10 ans ci ginnaaw wala 15 ans ci ginnaaw, est-ce que Aziz Aly Ndiaye mënoon na lii?
Déedéet.
Dafa liggéey.
Barke alxuraanu karim.
Ba ñuy topp quinze bi di quinze, ñii topp yàmbaay di tux, ñii topp sàngara si di naan, moom dafa focus ci kurus bi, di julli, di jàpp, di ñaan boromam, boole ci liggéey.
Merci beaucoup.
Yàlla sunu borom ne ko sa wërsëg a ngi sa kanam. Wërsëg di ñëw benn par benn, muy xoslu, di góorgóorlu, di denc ba Yàlla ubbil ko. Moom ak ñu bari nag ci biir Sénégal. Parce que nan la ñuy comprendre ñoo am ay milliardaires américains, bu ñuy xew da ngay gis ñuy jël ay jet privé, di louer ay ngandi salle spectacle, woo sax Michael Jackson. Parce que seen xaalis la ñoo ko liggéey. Sénégalais yi lu ñu ci mën rek mooy toog télé di seetaan. Ñu am benn Aziz Aly Ndiaye mu ñëw xew bii mu xew, ñu waroon wax les jeunes du Sénégal bu kenn découragé. Parce que Aziz Aly Ndiaye fekkul tey papam liggéeyal ko alal bu ne gàññ, déedéet, même bu dee am na lu mu amoon as tuut. Mais dafa dem xoslu ji. Parce que am na ñoo xam ne tey judd na nu fekk seen papa am. Mais tey ay milliardaires wala ay millionnaires ñu ngi Sénégal. Danoo xoslu. Aziz, bu ma juumul, est-ce que daanul nekk Sandaga di jaay?
Kaliphone, may ma ma si foofu ma wax la.
Nekkoon ci diaspora bi di liggéey di jaay.
Kaay ma wax la parcours.
Kooku tey Yàlla sunu borom ubbil ko, du sant borom bi ne Yàlla yaa ni ma bu ma la mayee, boo ma mayee war naa ne alhamdulilah nga dolli ma.
Kaay ma wax la.
Démb.